Que dañuy wax ci les composantes de l'humain ak seen utilité. Am kuy laaj li ñuy tuddee sens de perception, ndax ci bët, ci gis la dellu wala ci xol? Di laaj aussi le sens de l'entendement, ndax ci nopp la aju wala ci xol la aju?
Nikola Tesla moo résoudre problème boobu, ndax ci waxam boobu mu ne ñetti chiffres yi, bu ko nit déggoon, dana xam li ko Yàlla dencal. Mu ne 3 ni 6 ni 9. Man wax jooju dama ko déggoon, di ko étudier, di ko étudier, waaye Yàlla xam ne góor gi sax ma ci gàgganti. Beneen affaire la, ndax xam nga ne boo nee 3, ne trois dimensions wu nit: yaram, xel ak ruux. Waaye 6 bi kon mooy lan? Mooy fi bu nekk di abandonné étape initiale am, jaxasoog moroomam. Yaram dootul nekk yaram kese, dana jaxasoog xel, jaxasoog ruux. Xel dootul nekk xel kese, dana jaxasoog yaram, jaxasoog ruux. Ruux dootul nekk ruux kese, dana jaxasoog yaram, jaxasoog xel. Capacité cachée yi nag ak capacité secondaire yi génn. Est-ce que yéen a ngi comprendre li mu bëgg a wax? C'est très important. Ce qui fait que à partir de là, mais maa ngi ciy waxtaan ak Moustapha Ndiaye bii, bu ñu demee ba suura di am xet, mais kon est-ce que li koy xeeñtu bakken bii la? Mais boobu sax sori na, boobu sax sori na, ndax bi làmmiñ di tare alxuraan, ay capacité wu alxuraan boobu dafa am fu mu yem, parce que daf si am beneen phase boo xam ne nit ñi xamuñu ko, te mooy li nga xam ni aaya bi nga xam ni ruux moo koy tari. C'est très important. Moo tax ayatul kursi bii ngeen miin di ko tari, boobu du burp original bi, boobu pièce de musée bi ñu bàyyi ci arche la. Waaye vrai kursi yu bi tax ñuy wax, boobu aaya bi li koy complété ruux rek ko mën a tari, ndax làmmiñ kàddu yu dafa diis ci moom, bu koy tudd di yàqu. Kon nag yamul ci li physique, yamul ci li charnel, dafa am leneen loo xam ne foog mu def intervention pour perception dëgg, parce que dafa am loo xam ne dañ koy jaawale. Xam nga dañuy naan ku nekk ak sa dëgg. Baat boobu d'accord ma, parce que ku nekk ak sa réalité la mën a d'accord. Réalité boobu ci perception ku nekk la dépendre. Perception nag, ku si nekk ak sa bos boo xam, moo xam dafa subjectif, moo xam dafa objectif. Waaye Yàlla moom, ak lu mënti xew, c'est la vérité même. Kon nag moom doo ko àtte ci réalité, ci réel nga koy àtte, ndax moom existence am ak lépp lu mu xas ba teg dépendrul ci yow li la neex ak li la neexul, dépendrul ci li nga gis ak li nga gisul, dépend ci say capacité ak li nga tële. Moom am na, xas na ba am, c'est fini. Moo tax il faut faire la différence ci baat yi. Comme d'habitude, gis dafa am, gis-gis am, dégg dafa am, déggin am, asafula dégg-dégg am. C'est très important, parce que dégg-dégg mooy yow ni nga déggee, waaye dégg mooy sens ba ca nekk réellement. C'est très important, dafa jar a xàmmee. Kon nag foofu perception, il va falloir nit paramétrer boppam de façon à ce que du nekk perception bu dépendre nag léegi ci réalité bi mu tegal boppam. Da koy delloo boroom ji, ne ko nag léegi yaa may yore. Ñu dellu nag ci neuf ba, ndax neuf c'est zéro. Xaw ma nag ba xam ngeen fi mbir yi yëpp. Neuf c'est zéro, parce que foofu sa yaram nekkatul yaram, sa xel nekkatul xel, su ruux nekkatul ruux, yépp la Yàlla boole def ko benn ba pare taf ci boppam, ne la léegi sonnatoo, man maay doxal. Boo gisee mana, boo déggee mana, boo jëfee mana, loo ñaan ak lu mu mënti doon, man danaa ko def. Loolu la mag ñi am. Mais gis nga ci foofu sax ngay gis différence bi. Xam nga ci cadre scientifique lan la ñuy am? Da ngay am étude, am extraction, am transformation ci cadre matière première. Gis nga foofu la mag ñi rawee ñi si des. Ñoom dañuy matérialiser, dañuy matérialiser.
Ci saa si lii lañ soxla, expérience bi lañ bëgg a def, substance bi lañ bëgg a créer. Téléporté nañ laboratoire bi, élément yaa ngi ni taxaw na, dajale nañ la ñu bëgg a dajale, travaillé nañ la ñuy travaillé, tëjaat nañ ko ndànk, dugal seen poche, doxi seen soxla, mu jeex tàkk. Moo tax ku xamul li nga am xamoo ko, waaye alalu ku sàggan, ku farloo koy jëriñoo, noonu rek la toll.
Yaakaar naa Yàlla wax na ni ma zaagal basaru wa ma taxa. Bu ko Yàlla di wax, xanaa ka muy waxal dafa jàkkaarloog moom. Beneen bi it, buñ ne lahu xalbun iza naamatil aynaani lam yanami, te mooy buy nelaw sax xolam mu ngi communiquer ak asamaan. Ci loolu aussi ñuy laaj ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ni impact bi lumière bi doon def ci yaramam ba température am dépassé largement bu normal bi. Ñuy wax ni daan na dem ba ci mujj dundam, boo yëkkatee xëy lan la sax mel ni da nga koy agressé. Lan mooy def loolu?
Avancée technologique kese. Ndax xam nga kii rañaañu yonent bi jaaxal, dafa fekkul mu comprendre li téléportation. Te téléportation sax dafa xewe, ndax am na koo xam ni lien am ak Yàlla, mais Yàlla sax sore na, ndax Yàlla ku si nekk am na lien ak yow. Waaye koo xam ni à travers le temps dina wax ak nit, espace taxu ko wax. Ce qui fait que foofu avancée technologique mooy différence bi, parce que ni ma ko expliqué léegi, mag ñi ñoom duñu fonctionner ñun ni ñuy fonctionner. Seen technologie suñu bos dafa bokkoon. Loolu leen di permettre li ñuy mën a def ñu koy def. Xam nga Seydina Cheikh mi ngi indi léegi, mais moom àgg na ci évolution ak développement am, yaramam nekkatul ban métal la. Looloo koy permettre ruuxam ak na mu toll, yaram bi mën ko àttan. Waaye comme métal moom it dafa mën a garder chaleur, beneen affaire la. Moo tax il faut que système de refroidissement am, il faut que système de refroidissement am. Ce qui fait que nag léegi boo dugalee beneen élément ci équation bi, boo indee xëy la mu yàqu, dafay déséquilibrer le tout. Lan moo tax loolu? Parce que yow yaa ngi dégg laa ilaha illallah, da nga xam moom raisonnement boobu ni muy def ci xolam, da nga xam ban façon le organisme am di répondre ci loolu, da nga xam moom signification bi loolu di am ci moom. Day mel ni tey nga jël sa ordinateur, jékki-jékki ubbee no programme yépp, dina chauffer. C'est aussi simple que ça. Moo tax boo bëggee mu dalaat, il faut ngay wàññi, di wàññi, di wàññi, di wàññi. C'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Moo tax ni ma ko waxee rek, matérialisation boobu moo tax ñu rawee ñu bëri. C'est beneen affaire la, beneen affaire la.